والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Comité bi taxawu concours C3S yaatal mbindum alquran moo dellu soit ak yéen di leen yëgal ne liggéey bi ñeel sixième édition bi door na. Ñu yëgal ñépp ne dépôt candidature yi dinañu ko tàmbali 16 septembre 2024, mu war a jeex 16 octobre 2024. Yow mi ci bëgg a bokk, da ngay bind lu toll ak xët ci alquran, def ci sa tur ak sa sant, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci boutique C3S bi la gën a jege ci Sénégal, wala nga jaarale ko ci sunu plateforme bii di www.candidat.yaatal mbind. Comité bi di fàttali ne comme ni nu ko amale woon ci at yi weesu, yow mi ci bëgg a bokk, say at warta romb 40 at, 40 ans. Ba waral képp ku ci jàll ci xaaj bu njëkk bi, faaw nga indi këyit buy mandargaal say at, moo xam muy sa photo copie carte d'identité wala sa extrait de naissance. Ren nag C3S dafa yokk neexal yi muy jagleel ñett ñi jiitu ci concours bi. Premier bi dana am 7 millions 500 mille francs, deuxième bi 7 millions, troisième bi 6 millions 500 mille francs. Ñi ci bëgg a bokk te dëkkee ci région yi di Matam, Ziguinchor, Tamba, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, mën nañoo dem ci boutique C3S bi nekkee Ourossogui wala bi nekkee Ziguinchor wala Tamba, wala sax ñu jokkoo ak Serigne Ousmane Dia ci Ranérou ci numéro téléphone bi 77 784 15 46. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
أنت بنعمة ربك بمجنون.